Borom Montréal. Lu ngeen dund doyul vraiment, parce que ñooñu moom sama ay rakku xol lañ, ma yàgg lool ak ñoom itam. Dundal Ilimix mami, Yàlla indi jëkkër ju baax balaay déwén ci heure bi.
Amin. Joyeux anniversaire à Mami Sall, Nafissatou Dieye. Sama mbokkum dëkkandoo Pikine la.
Xale bu baax la, mu ngi dëkk ci hôpital bi.
Hôpital ban la?
Hôpital bi ci tali bi. Ci biir hôpital bi sax la dëkk.
Hôpital Pikine. Dominique.
Dominique.
Ndeysaan.
Dominique la dëkk, waaw,
Dominique. Dëkk na fu neex. Dëkk na fu neex.
Biir Dominique la dëkk. Yaayam sage-femme bu mag a mag.
Dëkk na fu neex. Longue vie à toi, Mami Sall. On te souhaite toutes les merveilles du monde.
Aïcha, mën nañu nuyu kon suñu invité. Ndiogu. Ndiogu nag, fan yi xew nga de. Gis naa ñu lay comparé ak Sidi Diop, xew nga nag. Xew nga lool sax.
Yàlla nañ xew. Bokk lépp. Dafa leen maa ngi ma fekk ci plateau bi yëpp. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Ndiogou Mbaye, maa ngi lay nuyu, di bëgg ci yow, ñaan ñëpp am jàmm.
Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew.
Aïcha, tey yaa ñuy gunge ba 19h ci rendez-vous bi ngay waajal nag ab événement bu mag. Bëgg naa sax ñu ñëw ci waxtaan bi léegi. Fële ca Sorano. Est-ce que mën nga ñu expliquer un peu comment s'est passé le processus de réalisation peut-être?
Waa, incha Allah, bis bi moom ni muy demee mooy anniversaire u Ndiogou Mbaye la. Mu koy féete bi mooy quatrième édition. Mu koy def, daan ko defee fa mu dëkk muy Yëmbal, daan ko def ci banlieue bi, di ko def Guédiawaye Ravin. Yàlla dogal at bi ci topp mu yóbbu ko Almadi. Bii nag mooy quatrième. Yàlla def ñu indi ko fii ci Sorano. May ñaan Yàlla di ko ñu fekke ko ay at yu bari bari. Parce que suñu anniversaire rek ñu war ko féetee. May woo Sénégal yëpp, di woo nag fi ma dëkk, surtout Yëmbal. Ah, maa ngi leen di woo, di woo Pikine, di woo Guédiawaye, di woo Parcelles, di woo banlieue bi. Parce que ñun ay banlieusards lañ. Ñu ngi dëkk ci banlieue bi, fier ci lool nag. Ma ciy woo waa banlieue bi yëpp, ndax banlieue rek bu ñëwee mu fees.
Waaw, Moom te dañoo mën
mu neex.
Le choix peut-être du centre du Daniel, Théâtre national Daniel Sorano? Parce que nag peut-être c'est en ville ak fi ngeen dëkkee, xëy na du accessible ci public bi.
Waaw, du accessible,
Pourquoi ngeen def choix boobu noonu?
Waaw, choix boobu mooy ñun Yàlla dogal na ni dañoo am fépp ay soppee. Te it yaakaar naa ne bu ñu wootee du Yëmba rek mooy ñëw wala Pikine wala Parcelles. Ñii dinañ jógee Plateau, ndax boo demee Plateau soppe yaa nga fa. Ku ci mel ni ñoom Khady Wan, ñoom Chadi Naar, ña nga Dakar Plateau. Yaakaar naa ni choix bi ñu am nag ba tax ñu def ko Sorano mooy nit koo gis ci àdduna war na am tànki kanam. Lépp looy def rek ci àdduna, bëgg a yem un rek, ci un nga yem. War ngaa dem deux, bu subaa nga dem trois, ginnaaw suba nga dem quatre. Tepp tepp nag moo gën yure. Te nit ki lépp lu mën a def ci àdduna rek di xale, Sëñ Fallou waxoon na ko, nee na tepp tepp yuret yuret pëng xon nañ def ndànk-ndànk rek, def benn benn, incha Allah lépp dina baax.
Waaw, mais Ndiogou, comme ni nga ko waxee, comme fi Nafi génn léegi, kon ni banlieue bi ak Sorano dina xaw a sorianto tuuti. Est-ce que am na loo xam ne peut-être ay mobilisation wala ay car yoo xam ne peut-être waaye Yëmbal dinañ ko ci mën a xaar?
Non, waxuma la Yëmbal, mais ba Tivaouane Pël, ba ñàgg, ba ñàkk rob, ba Pextaal, sama dëkku maam fi ma dëkk, Kébémer, Louga, Ngumba Ngeewul, Nguraan, Njéey, Gàddi Mbiraama, Tëw Feex, Gàtteen, ñi ngi def ay car pour ñëw Sorano, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Donc ku ñëw rek bul tiit ci problème mu transport, bu soirée bi jeexee car yi dinañ taxaw.
Soirée bi jeexee car yi dinañ taxaw, taxi yi taxaw, kalandoo yi taxaw.
Waaw.
Sareet yi taxaw. Super yi taxaw. Njaga njaay yi taxaw. Ñëpp taxaw. Ndax Sénégal la, Kajoor lañ nekk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñi ngi ci réewum Sénégal. Te yaakaar naa ni yooyu yëpp dafa am fii ci Sénégal. Ku ci nekk ne dangay xool fa sa doole toll rek.
Rek nga defee
nga defee ko noonu. Ndax nit ki lam am mooy lépp.
Lan nga leen di waajal?
Li ma leen di waajal mooy waju bees tax, morceau yu bees tax, ndax Ndiogou Mbaye ku ko xam-xam ci création.
Dëgg la.
Xam ko ci def loo xamante ni maanaam lu bees la. Ndax ñun saa yu ñu xëyee rek ñu ngi xool lan lañ mën a def pour soppe yi bëgg, pour am di jàmm yi bëgg, pour képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bëggee, sa xol di neex ci ñun. Kon incha Allahu rabbi ñi ngi ñaan Yàlla mi man, parce que ñun mënuñu dara. Yàlla rek moo man. Ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo man, Yàlla na dooleel ñëpp, defal ñëpp jàmm ba bis ba incha Allahu rabbi, bu ko defee ñu osé.
Aisé.
Waaw.
Ndiogou, avant ñuy dugg ci programme le 24 décembre, ku ne Ndiogou rek xel yëpp nag day dem ci li nga xam ne mooy ambiance.
Ndeysaan.
Avant ngay commencer li nga xam ne tey ci moo nekk carrière musicale, da nga doon fecc.
Ba nga jógee ci fecc, nga daal di ñëw ci li nga xam ne tey ci moom moo nekk bongo. Nga jóge ci bongo bi daal di teg sa orchestre.
Waaw, sama
ba xale yi ñëw gëm la. C'est-à-dire nga jël sa groupe tuddee ko Osé Aisé. Lan moo tax parcours boobu noonu ak lan moo tax nga jël li nga xam ne tey ji moom moo ne groupe bi daal di koy duppee Osé Aisé?
Waaw, yow Sëñ Tuubaa, maa ngi lay nuyu bu baax Xaadim. Yow bokk nga ci ñi ma njëkk a invité ci sama carrière. Tey bi ma la fekkee ci plateau bi dama kontaan trop Bamba. À travers Idali ngeen ñëwoon suñu biir kër, ma yor bongo bi di leen woyal. Comprendre nga? Xëy na question boobu noonu daf may neex ba nga ko posé rek sama xel dafa dem bi ngeen ñëwee ah. Yàlla dogal na dañ doon fecc def Oscar des vacances. Parce que art la, art dafa ëmb lépp. Youssou Ndour buy nga gis buy woy day def danse, yenn saa mu woy, yenn saa mu indi leneen. Ñun dañ doon fecc ay Oscar des vacances. Ku xam Oscar des vacances xam ni fa la aar yam. May nuyu sama papa Aziz Samb. Jàpp na ci suñu carrière bu baax parce que Golden Star de Yëmbal ku ne dégg na ko.
Leer na.
Ñun ñoo fa nekkoon daan fa bay suñu waar.
ñoo dàq fecc
Di jël ay trophée di ko indi Yëmbal. Ba man su ma nekkee nag ci Oscar des vacances bi di fecc. Bu gars yi di fecc avant ñuy def dara bu ñu échauffé wu su may way nii, maître en scène daan kan mooy way, ñu ne Ndiogou Mbaye, mu ne kii dafa mën a way.
Loo fa daan way Ndiogou, loo fa daan way?
Non, su naan fecc ne dama naan foowantu rek.
Mais loo daan fowee?
Miliamba dunga malambilo ansaba miliamba tunga malambilo oh saba miliamba di foog moom noonu rek ci di ko riim. Yenn samba ni miliamba miliamba ah kay leen ñu miliamba tunga malambilo yaay booy jarama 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 jarama. Xam nga di fowee loolu saa waay ndeysaan yaram bi di daw. Mun ma yow di nga nekki waykat. Man boobu góob ma ko woon sax dinaa nekk waykat. Ma naan xoolal grand bi di ma jay. Affaire yooyu bu nee def fraise bu gaa yi joxee benn way ñu ne Ndiogou Mbaye na ko way. Bu jógee ci clouse yi ma way ko ñëpp bëgg. Yàlla dogal mu jël meilleur. Après bi ñu jógee ci loolu nag ci laa commencé dem ci simb yi ak mbappat yi ak sam papa bu dee way bu waree way fenn man maay def première partie bi. Waree jàng fenn tabala xam nga. Parce que sam papa moo daan woyal Cheikh Day Calaw Seck. Maa njaate Fatim Mbaye ak maa njaate Ndumbe Mbéri may ngërëm waa Nguraan, ngërëm Cheikh Alwali, Cheikh Chaya Dara muy taalibe Cheikh Day Calaw. Vraiment su la musaan dem Nguraan di way man maa daan aw. Sam papa Moustapha Mbaye buy jàng man ak Khadim Mbaye Tarba ñooy def première partie. Affaire yooyu di aw Alla Diop di topp ay Cheikh Diop Mbaye. Yàlla dogal nag jekki ba mu yàgg ma sentir def musique, commencé def musique, sama papa di ma ko tere. May sàcc rek di ànd ak sama benn mag bu tudd Jiite Malaw. Ma koy nuyu, lu ma man moom la ci musique moom mu jàngal, ma koy topp di ko topp ba tey Yàlla def ma waykat.
Bi nga ko toppee yow kañ mooy sa première single bi nga xam moom la, parce que na bagage yi dugg boo seetloo nit ñi ci lañ la gën a xam. Est-ce que moom moo nekk sa première single?
Waaw, non, na bagage dugg moom mooy troisième single.
Troisième Donc kañ nga njëkk a way?
je pense. Ah,
kañ nga njëkk a way, maanaam wane sa bopp, fee fësal sa bopp, wane ni man léegi waykat laa.
Waaw, xam nga kañ laa njëkk a way? Mooy bi ma commencé way nekk ci man, ci laa commencé di woye di way quoi, di woyantu. Mais yow samay mag ay Jiite Maalaw, jaar ci Viviane, jaar ci ay Malle Mbay, comprendre nga? Di leen aw gars yi fu ñëw ay Yves, comprendre nga? Di aw grand yi ba sama ba Yàlla dogal nag affaire yooyu comme tey ku mel ni Mbay Seck di xew. Dinañu woo Ndiogou Mbaye nag ci jàkkaarloo yi di way ay ngénte.
mu jàkkaarloo yi
Ba tey xam nga ma ber sama groupe bopp.
Osé Aisé.
Tuddee ko Osé Aisé. Di sant Yàlla bu baax a baax nag. Di gërëm ñi nekk ci sama kanam. Comprendre nga? Ku ci mel ni sama mag sama xarit Songe Mbay, lépp lu ma mën moom la, du ma tàyyi di ko wax. Di remercier staff bi, groupe bi. Maa ngi remercier ñëpp, su ma limee damay juum. Ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye borom Belal Tan Bombe, ku ci mel ni Momo Events, ku ci mel ni Birama Mbaye, Moussa Diama Kumba Sène, Talla Diagne, Pape Modou, Khadim Seck jiiteeg moom Mori, comprendre nga? Ah gars yi su ma limee damay juum, Cheikh Mbacke, Daouda Mbaye, Lamine, gars yi staff bi aw ma seen fay, samay musicien aw ma seen fay. Ndax lu ma man ñoom la. Vraiment kon Mbaye Seck yow Ñu bokk koñ, sa yaay yor natt ba su ma yoree 400 rek moom laa koy jox. Mu koy denc ba mu mat 50,000 mu jox ma ko. Mbay Seck.
Ay Ndiogou.
Sama xarit, waaw.
Ñëwaat ci yow léegi, le temps nga soufflé tuuti. Tey moo ñu gunge ba 19h. Xam naa Daniel centre, maa ngi naan centre théâtre national Daniel Sorano la ñuy dajee, incha Allah, ñun ñëpp.